سرمدا وجل مسير يسا جوف الفرا للورى مثل المعالي.
Min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, noo leen di nuyu si nuyoo bu gën a sell, nuyoo bu gën a tedd tey di nuyoo islam, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di si jiital Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi, dëgëral ko, da kàttanal ko ba lépp loo xam ne naan na ko liggéey waajuru tedd wa, naan ko liggéey maa ji wax yàggal ko ba su ko jotam. Di ko ñaanal suñu bunt si Sëriñ Tuubaa Sëriñ Cheikh Diaw Mansour, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi, dëgëral ko, da kàttanal ko ba lépp loo xam ne naan na ko liggéey ci yoon maam si li koy jotam. Naka noonu it ñu niñ ko waxee woon rek, lu baaxoo sag màggal ci waxtu yi ñu ànd ak yéen, lépp loo xam ne lu fi rol ñu fas yéene ko ànd ak yéen. Ñu ci ànd ak Mawahib TV ak waa groupe WhatsApp Kër Baye Serigne Diaw Mansour ak communication bu Kër Baye Serigne Diaw Mansour, Tasawudu Sixaar TV, ñoom ñëpp ak bu Sandiaw TV. Kon ñu fas yéene lépp lu ci rol ñu ànd ko ak yéen. Kon su ko defee rek dañuy dalal suñu kilifa, suñu sëriñ, sëriñ Ahmadou Diaw Mansour, mu wax ñu ci màggal gi, dayee màggal gi ak ñoom it nan la ñuy waajale màggal gi. Su ko defee suñu paree nañ dugg ci biir kër gi, dem ci waa organisation sa waañ wa, lépp loo xam ne dafay rol ñu ànd ko ak yéen. Ne ko noonu dañ seeti sëriñ mu jaw, ne ko noonu dañ dem ca waa kafe ga, lépp loo xam ne lu far yàlla incha Allah rabbi dañ ko ànd ak yéen. Kon bu ko defee dañu bàyyi ak sëriñ Ahmadou Diaw kàddu gi, mu leeralal ñu màggal gi lan mooy dayoom dëgg-dëgg, ak it waa Kër Baye Serigne Diaw Mansour ban taxawaay lañ ci am. Bismillah sëriñ Ahmad.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Anta Seye. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi sant Yàlla li jullit yonent sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexuna Cheikh Mansour Diaw, di gërëm Baye Serigne Diaw Mansour, day ñaan suñu borom yokk ay ngërëmam ak leeram, ay darajaam barsaqul Muhammad yi ak mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw gépp. Di ziar Serigne Cheikh Diaw Mansour mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Mansour Diaw, di xalifa Baye Serigne Diaw Mansour, di kilifa kër gi. Ndigal li nga xamante ni ne jëlee woon na ko ci Cheikh Mahamadou Moustapha Mbacké Mohamed, mooy màggal gi ñu taxawu ko taxawaay ba nga xam ne moom la ko Cheikh Moustapha Al Karim santaane woon, muy njàngum alquran ak njàngum xasida, salaatu ala nabi, ci waajtaay wi nga xam ne nekkoon nañ ci. Mu mel ne kër gi jàng na ci ay kaamil yu takkoo takku, jàng na ci ay limu xasida yu takkoo takku, jàng na ci ay salaatu ala nabi yu takkoo takku. Loola it ba léegi ñuy wax ak yéen ni ñu ngi ci, ndax mbooloo maa ngi ci biir baas bi ak ci biir kër gi, ñenn ñaa ngi durus, ñenn jàng alquranul karim. Noonu it lañ ko fas yéene yendoo incha allahu taala rabbi ba ngoon jot ñu fanaanee ko ba bët set. Noonu lañ ko doon waajalee ci wàllu bernde yi nga xamante ni ne moom la sëriñ bi santaane, ndax xam ngeen ne mbooloo fu ñu dajee fu ne di fa jàng alxuraan ak xasida day matale ci ñu defal leen ay bernde. Loola it wax dëgg Yàlla, kuréel bi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi muy waa organisation, ci jiital sëriñ Mbacke, sëñ Mbacke Diop ak sëñ Mbacke Sey mi nga xam ne moo jiite fédération nationale, wax dëgg Yàlla taxaw nañ ci taxawaay bu am solo. Mu mel ne bis bi it njabootuk Cheikh Mansour Diaw gépp ñi ngi koy waaj, ñi ngi ko doon waajal. Fédération internationale bi nga xam ne moom la sëriñ Maam Gor Diaw jiite, Ñoom itam taxaw nañ ci taxawaay bu am solo boo xam ne bi bés bi jub si, seen matukaay yi ñu war a jël yëpp jël nañ ko, dajale seen ay addiya yi nga xam ne moo war a jëm ci biir dépasse bi. Waaye ngi ay waxtaan yu am solo yoo xam ne dañ koy def ngir ñi nga xam ne ñoo yor organisation bi mën a gën a jekku liggéey bi. Loola it wax dëgg Yàlla def nañ ko. Waaye nga gis ne njabootu gi nga xamante ni njabootu Cheikh Mansour Diaw gi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk yi, muy daayira yi, daayira bu ci nekk jëwriñ jafa nekk soññ nañ la nga def na nga daan def wala nu ko ëpp, ndax dañ ko mën a lim, waaye ñu tudd ci ay daayira yu néew rek, muy fédération Touba 12 daayira yi, fédération internationale nga xam ne moo jiite national ak international, muy réewu Afrique yi ak bitim réew. Waaye biir réew mi di Sénégal, daayira yi nga xam ne ñu ngi fi, nga xam ne Ndakaarook, Kokeek, Ngajalam ak Njaañ ak Càlleen ak Mbox-Mbox ak Daaru Njaay Biram Mboodeel ak mboolem daayira fu daayira nekk rek, wax dëgg Yàlla, waa Ziguinchor, waa Tamba, fu daayira nekk rek, Yàlla def na ne jëwriñ jafa nekk dajale na mbooloo ma, defe ko ni nga xamante ni ne noonu lañ ko daan defee ak na nu rawee ni ko sëriñ bi bëggee woon, incha Allah. Kon dañ lay bàyyi rek bu fekkee am nga beneen laaj boo war a laaj, incha Allah ñu.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi, ni nga ko waxee rek, mu mel ne kon fii si Daaru Xudoos waa Kër Baay Sëriñ Mansour ñoo ngi waajal màggal gi, di ko fas yéene ko dundal dundal gu mucc ayib, ndax ku xool màggal gi sax at rek da ngay gis ne mi ngi gën a yokk. Te niñ ko waxee, liggéey Sëriñ Tuubaa boo ci nekkee at ba at bi te yokku woo rek, taxawal nga xoolaat sa bopp. Mu mel ne kon noonu war nañu wax ne suñu liggéey sëriñ bi nangul na ko te gërëm nañu ko. Mu mel ne jàmbaar ji Baay Sëriñ Mansour da cee amoon taxawaay bu am solo ci màggal gi, fonkoon ko lool. Lu bëgg it nga xamal ñu dëgg-dëgg màggal gi ak it nan la si Baay Sëriñ Diaw Mansour daan taxawee bu màggal daan jub si ak bés màggal gi yëpp, nan la ko daan dundee ak ba yitte la daan am.
Waaw, Baye Serigne Diaw Mansour, Yàlla na ko suñ borom fay te yokk ay ngërëmam. Yàlla dafa defoon muy wàllu yu kaamil di murid saadix, doonoon taalibe Cheikh Mamadou Moustapha, ba Cheikh Moustapha al Karim di joxe ndigalul màggal gi, Baye Serigne daa bokkoon ca ñette woon ca jataay ba. Bi ko Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma di feddale di ko taxawalit, Yàlla dogal mu bokkoon ci jëwriñ yi Serigne Cheikh sampoon. Barab bi de barab boo xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma moo ko jox Baye Serigne Diaw Mansour. Bu màggal gi masaan ñëwit, nam koy waajalee mooy ci njàngum alxuraan xasida, waaye ànd koog magi taalibe yi ñu taxaw ci taxawaay boo xamante nii ne kenn ku ne daa nga gis sa bopp ci liggéey bi, maanaam dajale seen alal, lépp loo xam ne jàpp nañ la luy jagal bis bi la, ñu maase ko ànd ak sëriñ bi di ko def. Sëriñ bi it doon ki nga xamante ni ne ku neex a liggéeyal la, ndax du ne dem leen maa ngi leen di xaar, waxtu wu ne day nekk ci kanam mbooloo mi di jëfe nañuy defee, di waxee nañuy waxee, di doxee nañuy doxee, ñu di ko roy ci lañu la nga xam ne moom la ñuy def. Kër gi nag di kër goo xam ne kërug ndigal la, pas-pas bi it bi fi ne benn la, bëgg-bëgg bi benn la, njaboot gi it ci wenn yoon lañ leen jaarale, ci benn doxin la ñuy dox. Loolu mooy sëriñ bi ba mu diglee ñu màggal la sëriñ bi jekkoon ci lépp lu mën di doon. Ni ñu koy defee it dañ koo sof ci liggéeyu mag ñi rek, ndax jamono yi nga xam ne daayira yi bëriwul woon noonu, mag ñi fi nekkoon seeni sët a fi nekk di doxal daayira yi. Buñ ne 12 daayira, sëti mag ñi ñoo fi nekk di taxawal 12 daayira yi. Mu mel ne loolu liggéey bu Yàlla nangu la rek. Liggéey bu Yàlla nangu nag borom da ci rafet njort. Ba tax na ndaw dañuy wax ne lu mu nekk rek xel mën na caa dal, ndax ku defar sa ndawi tey moo lay gën magi ëllëg. Mel na ne ndawi tey yi nga xam ne taxaw nañ ak seen pësteef ak seen yittu ci kawe ci ndigalu sëriñ bi, li seen maam yi def ci ñoom, def ko seen waajur yi, seen waajur yi toqantal ko ci ñoom rek, moom la ñuy jëfandikoo jamono ñuy toll. Nga xam ne lépp yokku na, lépp a ngi gën a dox, kenn ku ne yaa ngi xalaat ak a xool ak a nàmm luy tax bis bi gën a mucc ayib, ñu gën koo jekku. Kon na ko sëriñ bi bëggee woon, waxoon ne lépp a ngi fi, na ngeen fas yéene lu waay nekk na ca góorgóorlu ba mën caa jariñ moromam, jariñ ca boppam. Loola mel na ne feeñ na ci liggéeyub sëriñ bi, ndax ñëpp kenn ku ci nekk rek joxe nga sa alal, joxe sa doole, joxe sa xalaat, jël sa temps jox sëriñ bi, te loolu mooy li nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee woon.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ Ahmadou Diaw. Mu mel ne laal nga tomb bu am solo muy mag ñi. Mu mel ne kon dafa mel ne temps bi daa xaw a tënk lool, bu ko defee dañ lay bàyyi rek, dañ ko defee ñu amaat yeneen jotaay lu ci mel ne mag ñooñu nga xaw a laal ak yeneen jotaay yu am solo yoo xam ne fas yéene ko seq ak yow. Bu ko defee dañu wee liggéey bi jàll ci biir, xool suñu sëriñ yi, ku su mel sëriñ Mor Diaw Mansour ak sëriñ Cheikh Anta. Bu ko defee dañ sa jógee dugg ci waañ wi, ne ko dañ seet sëriñ mu Diaw, seete it waa café ga. Kon bu ko defee ñu wéy liggéey bi jàll ci biir. Bismillah.
Kon mbokk yi, bu ko defee ni ñu leen ko waxee, ñu ngi fas yéene wéy ak yéen liggéey bi, lépp loo xam lépp lu ci ñu fas yéene ànd ak yéen. Ñoo ngi toog ak suñu xalifa Serigne Cheikh Diaw Mansour, xalifa Baye Serigne Diaw Mansour. Boo ko defee ñu bàyyi ak kàddu gi mu soññ bokk taalibe yi, gën ñoo jaajiwaat, gën ñoo joxaat, ñaanal ñu xool ci bët Ibrahima, ñaanal ñu. Boo ko defee ñu yeew ko beneen, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërëjëf Sëñ Moustapha Mbacke Mohamed, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Suñu wér dëgg metti woon na lool, waaye Yàlla dogal na ñëw na fi ba ñaanal ñu ci ba tane na bu baax a baax a baax, sant nañ. Gannaaw loolu itam ñu ngi soññi ñëpp, di soññ suñu bopp, ñëpp taxaw ci màggalu Sëñ Modou Moustapha gi nga xam ne moo ko digle, ñuy màggal Seexul Xadim. Lu ci waay def rek, man boo defoon lu ko ëpp itam moo gën. Bu kenn yéem dara, bu kenn xeeb dara, na ci ñëpp góorgóorlu taxaw ci. Te ni ko gone yi waxee woon itam, ñu gën cee góorgóorlu di sol déguisement yi, ndax déguisement yi am na solo lool. Abdou Mbaye Ndiaye kat daanoon na tey ba yóbbu ko hôpital. Lenn dong lañ ko xàmmee, dañ ne mbubb mii kër waa kër suñu Cheikh Diaw moom lañuy sol, moo tax ñu indi ko. Ba moo ca demee bëgg a jënd ordonnance bi, ñu ne ma moom kay dañ xamee ne waa kër ga la jënd nañu ordonnance bi. Kon nag loolu dong jar na di ko toppatoo, nañ ko ñëpp toppatoo te kenn ku ne fexe ko am ko. Dañ góorgóorlu bu baax rek. Sant nañ leen nag, gërëm nañu bu baax, ndax jëf ji ñu jëf ci baas bi rëy na lool. Képp koo xam ne si defoon nga ci rek, sa xol sedd na tey. Ku ci defutoon tey jii am nga gàcce. Te leneen lu dikk itam noonu la mel. Lu ñu wax rek, na ci ñëpp góorgóorlu taxaw ca nañ ca war a taxawee, ndax boo gannaaw boo bokkee mu àgg, boo bokkut mu àgg moom teel la bokk rek. Waaw, loolu daal mooy li gën a wér. Baax na, jërë ngeen jëf, sant nañ leen, gërëm leen, yal nañ ko teewe ay déwéni déwén ca kattanu sëriñ bi.
Mbokk yi, bu ko defee niñ leen ko waxoon, nu toog ak sunu sëriñ, sunu jëriñ, Sëriñ Mor Diaw Mansour, da ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi téere ko te kattanal ko. Mu nekk jëmm joo xam ne nun ko waxee rek, mënu tuddee xam-xam rek ci kër Baye Serigne Diaw Mansour, xel yëpp da dem ci moom. Ñu fas yéene seq ak moom ay waxtaan yu am solo. Su ko defee Sëriñ Mor, ñu lay bàyyi kàddu nga wax ñu dëgg-dëgg màggal gi, ban lan moo njëriñu màggal dëgg-dëgg, lan moo sabab màggal gi, ay lan moo ci nekk ci ay ngëneel. Ginnaaw loolu it suñu jàmbaar cër ji Baye Serigne Diaw Mansour, ban taxawaay la daan am ak mbokk taalibe yi nga xam ñoom daan am, yi mag ñu baax ñi xam ne lépp loo gis fii rek dafa mel ne si ñoom la soqee ko, ñoom it ban taxawaay lañ daan am ak it seen yitte fan lañ ko tegoon. Bu ko defee Sëriñ Mor, ñu bàyyi la kàddu gi, bismillah.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Warda an cheikhina wa wasilatina ila rabbina mawlana xaadim rasul alqaa'il allahumma ij'al xayra ayyaami yawma alqaak. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf waa Mawahibou TV, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam, di sant ci mbokk mboolem mbokk yi ak mboolem taalibe yi ñëpp rek, ke ak xarit yi ak wëllëre yi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu. Bis bi nag li ko waral mooy bis boo xam ne bisu Serigne Touba la, Xaadimu Rasuul, di bis bi nga xam ne moom la doon ñaan boroomam naan ko allahumma ij'al xayra ayaami yawma alqaak, yow sun boroom defal bis bi gën ci samay bis, muy bis bi may dajee ak yow. Bis boobu mooy bis bi gënal Cheikhul Xadim alayhi akbaru ridwanullahi baaxil Xadim. Noonu tim la ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon ñaane. Bis boobu nag bi mu dikkee dogal ba agsi ci bis bii la dogal ba agsi, sunu borom daal di dogal mu daal di wuy ci boromam, mu defal ko ko mu doon bis bi nga xam ne mooy bis bi gën ci ay bisam. Bis boobee nag bi mu amee ba Cheikh Mouhamadou Moustapha radiyallahu anhu jël ko indi ko Touba, la daal di jàpp nag bis bi, daal di dogal ne nañ fii ñëw, bu ko defee di ko fàttaliku, di fàttaliku Cheikhul Khadim. Kon bis bi bis fàttaliku la, kuñ ciy fàttaliku Cheikhul Khadim alayhi akbar ridwanullahi baaxil Khadim, di ko fàttaliku ci bis bi nga xam ne ci la wuy jee boromam subhanahu tabaraka wa taala. Kon ñun ñëpp ñu war cee fàttaliku loolu, te kenn ku nekk xam ne bis dina ñëw itam yow nga wuy ji suñu borom. Kon ñu war cee soññu ko waat bu baax a baax, war cee gën a góorgóorluwaat ci liggéey ak jaamu Yàlla, ak it xam ne sunu borom subhanahu wa taala bi mu ñuy indi fii ngir ñu jaamu ko rek moo taxoon. Noonu la ko waxee ci alquran, bismillahi rahmaani rahim, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni. Sunu borom nee na bindu ma jinne ak nit lu dul rek ñu jaamu ma. Kon ku ko jaamu yaa nga ci lam digle, ku ko jaamuwut defoo lam la digal. Kon dellu ginnaaw, tuubal ko te di ko jaamu te di ko sellal te di setal, loolu rek mooy li nga xam ne moom moo ci war. Baye Sëñ Jaw Mansour nag radiyallahu anhu bi mu dikkee, loolu da ko fee fekk. Bi mu dikkee daal di jël ndigal li ci Cheikh Mouhamadul Moustapha, ndax moom fekke na sax bi sëriñ bi di dem, ndax mu 1920 la gane àdduna, kon am na fi juróom-ñaari at sëriñ bi door a dem. Mu ànd ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ak way juróom wa sëriñ Sayer Jaw, yal na leen Yàlla yërëm. Di jaamu Yàlla, di liggéey ba ndigal li dikk, ñu ànd kook ñoom di ko liggéey, di ko def, di ko def ba sëñ Sayer jóge fi, mu dikk moom it di ko def ci ni nga xamante ne ni noonu la ko Cheikh Mouhamadou Moustapha diglee.
Te defewuñ loolu kat mooy li Sëriñ Tuubaa wax rek, taasimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati. Bis bi moom bu ñëwee, ni ñuy màggale bisu juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, noonu lañ koy màggale. Nuñ koy màggale ci sunna mooy dañuy jàng alquran, di jàng xasida, di bernde, di sabal suñu borom, di ko jéggulu, di ko ñaan, toroxlul ko, nangul ko, te xam ne dañuy dellu ci moom te yaakaar yërmandeem. Noonu rek loolu la ñuy màggalee bis bi. Kon nag ci loolu ci lañ nekk, jàng nañ fi ay alquran yu bëri. Biñ noppee tamit ñi ngi ci xasida yi, ñii ngi yor seeni kurus di sabal suñu borom, ñii ngi def ay istixfaar, ñii ngi ñaan suñu borom, ñeneen ñi ñi ngi ci kuréel bi di jàng. Kon loolu noonu la noonee ko Baye Serigne Diaw Mansour doon màggale, noonu rek lañ koy màggale. Njariñ li nag mooy képp koo xam ne def nga lu baax, defaloo ko kenn, sa bopp rek nga ko defal. Man amila saalihan fali nafsihi, ku def lu baax defaloo ko kenn, sa bopp nga ko defal. Kon ñun ñëpp nañ gën a góorgóorlu, kenn ku ci nekk xool boppam, xool ayibi boppam, jéem koo saafara te bàyyi ayibi keneen. Kenn ku nekk sa ayibi bopp doy na la sëkk, sa bopp doy na la sëkk, ndax defaragoo sa bopp ba mu set ba noppi di tudd ayibi jàmbur, loolu ëpp naa def. Ndax yow set nga? Bu fekkee set nga de, sa digganteeg malako dara waru cee dox. Bu fekkee set nga de, war ngaa mën a jàkkaarloog malaayika yi di saafonte ñoom. Su fekkee set nga de, war ngaa mën a gis lawhul mahfuz. Bu fekkee set nga de, war ngaa gis sidratul muntaha. Bu fekkee set nga de, war ngaa xam sa digg sa place ca àjjana ëllëg nu mu doon, ak nooy saafonteeg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ak ruux yi nga xam ne arwaaxi muqaddasa yi nga xam ne mooy ruuxu anbiya yi ak mursalin ak kumulu awliya yi. Feek ak si woo foofee nag, waroo goo xool ayib bi kenn ba koy jéem a lijjanti. Lijjanti kenn ku nekk na lijjanti ayib bi boppam te jéem saa jublu. Te ñu delluwaat ci li nga xam ne mooy njàngalem mag ñi, di njàngalem Baye Sëñ Diaw Mansour, di njàngalem Cheikh Mansour, di njàngalem Cheikhul Khadim alayhi akbar ridwanullahi Bayxul Khadim, te xam ne ñoom de ci jaamu Yàlla rek lañ nekkoon ak liggéeyal sëriñ bi. Lépp lu fi waaye nekkee nag lu dul loolu, xamal ne nekkoo ci li la war. Jaamu Yàlla rek moo tax ñu indi ñu fi. Kon ñoom ci loolu lañ ko nekkoon. Bis boobu bu masaan ñëw daal, dañ daan jàng alquran, di jàng xasida, di bernde, ubbi seen xar kanam, yaatal ñëpp ba bis bi jeex. Bu ko defee ñu ñaan, yaakaaraat suñu borom, tàllal ko, jéggulu ko. Bu ko defee kenn ku nekk delluwaat ci yitte yi. Te loolee ñu fi jële, buñ dikkee duñ ko ci kat, waaye dañ cee sax, dañ cee sax ba bis bi dellusiwaat. Bu ko defee ñu gën ko feddali ko waat. Kon nag bu bis bi dikkee, ñun ñëpp kon war na noo xool ca loolee nga xam ne mag ñi moom lañ doon def. Bu ko defee ñu jéem caa jaar, bu ko defee di rafetal tey sellal. Ñu ngi leen di sant, di sant ci mboolem mbokki taalibe yi ñëpp, di ñaanal Serigne Cheikh Diaw Mansour, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, moom ak mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw gi yëpp, ak mboolem jullit yëpp. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom yàggal ko te wéral ko te kàttanal ko te may ko doole joo xamante ne li mu bëgg a liggéey ci yoon Sëriñ Tuubaa dina ko liggéey ba xolam sedd guy, bi jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, barakatu Cheikh Khadim. Sant nañ góor, sant nañ jigéen, sant nañ mboolem koo xamante ne bis bi yëngu nga ci wala nga yëg ko rek, ñu ngi lay ci ñaanal suñu borom mu nangul ñu ko. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon mbokk yi, su ko defee rek noonu ko waxee woon, ñu ngi toog ak sunu sëriñ, Sëriñ Cheikh Diaw, Sëriñ Cheikh Anta Diaw Mansour, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te wéral ko te kàttanal ko ba lépp loo xam ne am na ko yéene si kër sëñ mu àggal wan si koy njootam. Kon su ko defee rek ñu seq am ak moom waxtaan, mu leeral ñu màggal gi, sëñ Modou Moustapha nan la ko màggal gi jaraloon ak sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma ak suñu jàmbaar ji Baye Sëriñ Diaw Mansour. Su ko defee mu leeral ñu Baye Sëriñ Diaw Mansour ak sëriñ Cheikh nan la ñu ànde woon, ak it Baye Sëriñ Diaw yan yitte, ban yitte la defoon ci màggal gi ak nan la ko màggal gi jaraloon. Kon su ko defee ñu bàyyi kàddu gi sëriñ bi, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen nuyu lu bari lool, di leen ziare, di nuyu mag ak ndaw, góor ak jigéen, bàyyiwuñ kenn. Màggal gi nag moom, ñi ci bare bare mel nañ ne xam nañ li ko waral, ndax li ko Cheikh Moustapha moo ko jëkk a woote, ñu di ko màggal fii ci Touba. Loola moom ñu bari xam nañ ko. Gannaawam itam Sëñ Cheikh nag moo ci am taxawaay boo xam ne taxawaay bu rëy rëy la, boo xam ne mel na ne yombut, ndax bis bi nga xam ne moom la Serigne Touba ñibbisee fii ci Touba, te muy wax ju siiw joo xam ne yonente boo ko ñaanoon, te moom it noonu la ko ñaane woon, muy ijal xayra ayyaam yawma alxaak. Yow sunu borom, maa ngi lay ñaan bis bi nga xam ne mooy gën ci samay bis nga def ko mooy bis bi nga xam ne moom lay dajeek yow. Loolu noonu la ko yonente bi ñaane woon, noonu la ko Serigne Touba ñaane. Serigne Cheikh itam màggal gi taxaw na ci taxawaay boo xam ne gannaaw Yàlla mën nañ ne Bu agsi fii tey mooma, ndax demoon nañoo dema dem ba xel nekk ci bàyyi ko, ndax xat-xati jamono ak ay mbir yu bari daal. Am na sax bàyyi sa njëw nettali na bis ne ma am na bis ñu siiwal ne màggal gi fomm nañ ko. Nee na ba ma ci jógee ñëw laaj Serigne Cheikh, dama ko ne màggal gi dama dégg ñu ne dañ ko bàyyi. Nee Serigne Cheikh dafa ne ku mën a ñëw rek na ñëw, nee loolu rek la ma tontu, ku mën a ñëw rek na ñëw. Kon loolu rëy na, mën nañ ne da bàyyi Serigne Diaw ci li ñu fàttaliku màggal gii rek la ñu mas a gis mu toog ca baas ba fanaane ko ba asamaan set. Màggal gii rek la ñu mas a gis mu def lu mel. Kon nag loolu day doy firnde ci ne maanaam rëy na lool baag ci loolu. Dégg naa it ñu ne Cheikh Moussa nee na woon fekke bisu màggal gi te wuute ko te amoo ngànt lu ko jar, ne dari àdduna jëru ko. Soo dee ba fa nga ne mënoo ñëw sax na la jaral jublu Tuubaa dox juróom-ñaari jéego def ko muy sax màggal. Ak goone wax ne bu fekkee am nga ñaari mbubb na la jaay jaral mel ma màggal si. Soo yoree ñaari paas te gis koo xam ne amul paas na nga ko jox paas ba mu màggal si, mel na ne jox nga ma ko. Nag loolu mel na ne fonk màggal gi fi la mën a yem. Kon nag nu itam noo ngi fas yéene rek di ko fonk noonee nga xam ne noonu la ko mag ña fonki woon. Serigne Cheikh mii nga xam ne moo fi nekkal Baye Serigne Diaw it moom itam noonu la ko fonke. Gis ngeen ne saa su nekk bu ñëwee dana ci def la mu war a def, bu ngoonee mu siyaare ji, ba saman setee dina ñëw ci baas bi yeewi mbooloo mi. Kon nag loolu mooy itam loolu rek la ñu fas yéene doxal ba nga xamee ne noo ngi koy noppee man rek, fekk nu koy man daal fas nañ yéene na ko mag ñi daa def, xëy na duñ ca mën a àgg sax nag, waaye ñu ngi def suñ kéem kàttan rek. Waaw, ñu ngi leen di sant yéen itam di leen gërëm baax ci taxawaay bi, ndax mboolem loo xam ne mi ngi xew ci kër gi rek yéen a nga fexe ba bokki taalibe bi yëpp di ko gis di ko dégg ci njiital sëñ Mbaye Diaw TV, Mawahibou TV, moom itam ñu ngi koy sant ak mboolem ñuy àndal ñëpp rek. Di ñaan Yàlla it lii nga xam ne mooy seen kii boobu ngeen ubbi, suñu borom def ci barke ba barke turandoo bi muy Mawahibou, ba nga xamee ne lépp loo xam ne nii seenu bëgg la rek ak seen yéene ngeen dem ba suñu borom teg ko seen loxo ba ngeen def ko na ngeen ko bëggee. Barke Cheikh Moussa. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Defee rek mbokk yi nu wéyal liggéey bi ginnaaw ba ñu jógee ci Serigne Cheikh Anta Diaw Mansour, ñu jàkkaarloog Serigne Khadim Diaw ndongal Ndubo ji di joriñu sëriñ bi. Boo ko defee nu fas yéene seq ak moom ay waxtaan yu am solo. Kon su ko defee dañu koy bàyyi kàddu gi mu wax ñu bàyyi Serigne Diaw Mansour màggal nan la daan taxawee ak ba njiital la daan am, ak it bàyyi Serigne Diaw Mansour ban diggante ak Serigne Cheikh nan la meloon, mu wax ñu si. Boo ko defee ñu gën koo xam baax a baax. Kon su ko defee dañu bàyyi kàddu gi Serigne Khadim Diaw Mansour, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa kër Baay Serigne Diaw Mansour, mbokki taalibe bi, ñu ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi, di ñaan saa borom guddal seeni fan te yokk xéewal gi, yokk wér gi ak wërsëg gi. Di ñaan sëñ Cheikh Diaw yàgg fi lool te wér ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Moustapha. Baay Sëñ Diaw den moom diggam ak sëñ Cheikh Mbacke xam naa ne lu naqaree xam la, lu naqaree wax la, ndax Baay Sëñ Diaw ci boppam day eggoon na ci sëñ Cheikh Mbacke foo xam ne neexuta xam, ndax daana wax ne moom day am nañu bis bi ñu demee di siyaare ji sëñ Cheikh Mbacke ci Taayif, wax ne sëñ Cheikh Mbacke ne ko man day lu mu amut fii fi yow dama koy ñàkk ëdd ñàkk ko àllaaxira, ndax man soxaluma feneen dara, xawma feneen lenn lu dul fii, fii dong laa xam. Awma ak rawukaay, awma ak tëjfa, awma fenn fu ma jëm fu dul fii. Lu ma am fii ci yow rek xamal ne ñàkk naa ko, waaye wutuma ko feneen it, te it bëgguma ko feneen. Fii rek lu ma am daal fii laa ko amee, lu ma ñàkk nag fii laa ko ñàkk. Waaw, sëñ Cheikh Mbacke dina dënn bi ak mu ne ko waa baax na, jërëjëf. Kon loolu mbir la moo xam ne eggoon na ci sëñ Cheikh Mbacke foo xam ne mu fu réerée lu rëy na lool, ndax bu wax nañ ne maanaam bu ma saa dem Taïf te jamono moo sax jamono Cheikh Moustapha la, nga xam ne booba ka ko Cheikh Moustapha daa booleel mu koy dalal, kooku dafa xawoon a cof lool Baye Sëñ Diaw, da koo cofoon lool ba Baye Sëñ Diaw bu ñëwee di siyaare Cheikh Moustapha, bu ñëwee Kam ko boole mu dal këram, bu ñëwee daanaka fas yi nga xam ne moom la ñu yor, du ko nangoo wëgg, du ko nangoo may ngooñ, du fa nangoo jaar, du nangoo def dara. Waaw, seetaan seetaan rek lay def. Waaye ba mu demee di jëli reer ci kër sëñ Cheikh Moustapha, xam nga boobu Cheikh Moustapha daa defoon maam gan ñi, kër gu ne dafay dalal kenn. Bu ko defee bu reer jotee, ci ñu indi, ñu kooku de, kenn ku ne indi ndab, ku am gan ku ne nga indi ndab jox Cheikh Moustapha. Te boobu Cheikh Moustapha mooy séddale boppam reer yi, moo séddale boppam. Bu koy def, bu Cheikh Moustapha séddale, bu séddale di séddale ndab li ku mu, ñu ne ko ndabal diwoo, mu tibb defal ko. Ndab li ku mu, ki ne ko ndabal diw, mu tibb defal ko. Ba àgg ci ndabal ka dalal ba sëñ Jaw, mu ne ko ndab li ku mu, mu ne ko ndab li ndabal ku ñuy wax sëñ Jaw la. Sëñ Cheikh Moustapha ne ko andi andusil, kooku moom maa koy tibbalal saa bopp. Te xam nga daa woon bëkk néeg boo xam ne moo daan tibb rek. Waaye biñ ko nee ndab li ndabal ba sëñ Jaw, Cheikh Moustapha daal di wàcc fa mu toogoon, daal di ne ko kooku moom maa koy tibbalal saa bopp. Mu daal di koy tibbalal, daal di koy tibbal ba mu baax, mu jox ndaw la. Ndaw la nee na keroog aw xel la samp, daa daw ba àgg ci kër Baay Sëñ Jaw, ba àgg ci Baay Sëñ Jaw, ne ko kat ndab tey jii moom maa yow nooy bokk moom, tey maa yow nooy bokk. Dañoo ree bu bëgg a dee. Mun ko ah, mun ko waaw, Cheikh Moustapha kay li tey moom, ndax ndab li moom nee na moo ko tibbal boppam, du ko kenn du ko tibbal. Te it nee na sëñ Jaw moom mooy sëñ Jaw saa moom. Xam nga moom kooku doo ko xam nag, doo ko am fu mu teg Baay Sëñ Jaw nag, waaye tegu ko woon fenn bu jëkkoon. Waaw, ko keroog loo la fonk Baay Sëñ Jaw ba saa bu Baay Sëñ Jaw ñëwatee, mu daa dem andi ndox, wëgg fas yi, tibb ngooñ jox fas yi, defar suqi wër, def lu ne. Keroog la tàmbali loola. Mu ci loolu rek maanaam mooy xamal maanaam Pastef bi Baay Sëñ Jaw amoon ci kër Cheikh Moustapha, ci la Baay Sëñ Jaw amee loolee. Moo tax Cheikh Moustapha teg ko foofee. Sëñ Cheikh Mbacke bi mu ñëwee, loolu la xam, xam fi Baay Sëñ Jaw toll ci kër gi ak xam fi ko Cheikh Moustapha tegoon. Looloo tax sëñ Cheikh Mbacke bi mu ñëwee, mu daal di moom it jël Baay Sëñ Jaw teg ko fa ko Cheikh Moustapha tegoon, fonk ko lool. Waaw, saa bu ñëwee rek moom mu daa koy may ko yitte ju mat sëkk, daal di ko boole ku ko dalal, daa ko defal ko yi ñu war a def yëpp. Waaw, loolu moom sëñ Cheikh Mbacke moom it foofu la woon. Kon ab pastéefam moo ko mayoon loola. Waaw, kon nag ñu góorgóorlu ci Pastef, tax kër moom ku fa ne te am Pastef rek, loo fa bëgg rek dana fa am moom. Loo bëgg ci àddina, boo amee Pastef rek danga ko am, ndax moom li fii di fi ne moom sëñ Tuubaa moom kër yëpp la ne. Waaw, kon nag Pastef rek moo fay maye, moo fay maye la nga fa bëgg. Pastef donc moo la koy may. Sëñ Cheikh Mbacke nag moom, ba bëgg gi mu bëggoon Baay Sëñ ak Baay Sëñ Pastef bi mu amoon, bëgg gi mu bëggoon sëñ Cheikh Mbacke, taxoon na ba sëñ Cheikh Mbacke fu Baay Sëñ Jaw mos a dëkk, sëñ Cheikh Mbacke fekk na ko fa. Waaw, ndax jawee gee ma nekk rek, Baay Sëñ ba ñëw na fa, yendu na fa ba ngoon jot, jóge Njaaréem la jóge woon, ñëw direct jawe, yendu fa ba ngoon jot, mu defaat direct dem Njaaréem. Keroog Cheikh Fall Baye góor na ko, ah, man de Mbacke lii nga def tey mosuma gis nga def ko. Daanaa gis nga gana ji ku ne, waaye kenn ku ne boo ko masaa gana ji da ngay jaar ci kër gi, jaar ci dëkk bi, jaar dëkk sàngam, dégg nga, doog a jàll foofa, fa nga yenn nga yenn fa, bu ngoonee nga gont, boo dee fanaan nga fanaan, jaaraat dëkk sàngam, jaar dëkk sàngam, ba keroog ngay delluwaat sa kër. Waaye jóge sa kër direct dem ci kër kenn, yenn fa ba ngoon direct, nga gontaat direct dem dellu sa kër. Tey laa mas a gis nga def ko. Mu ne ko sëñ mi ko day sëñ moom day saam sëriñ. Waaw, day saam sëriñ moo tax. Kon te kër gi it sama kër la, mu ndax ba mu agsee daa di futti grand mbubb bi, daal di wékk fee, daal di ne ah waaw. Ñu ne ko ah waaw, sëñ bi yow tey li nga def moom, ah doo ko def de, bëri xam nga ñoom Cheikh Fall Baye góor ak tey sëñ Taïba Touré ñooñu dañ ko daa gis moo tax. Waaw, léegi mu ne leen ah kër gii kat moom day sama kër, xanaa ku dem sa kër sañ ngaa simmeeku. Ñu ne ko ah waaw, mu ne fii nekk sama kër, loo tax ma simmeeku, ku dem sa kër kee mën ngaa simmeeku. Loolu li ko defoon mooy bëgg gu Baay Sëñ Jaw bëggoon sëñ Cheikh Mbacke ak pasté bu mu amoon ci kër ga. Looloo taxoon sëñ Baay Sëñ Jaw am daraja ji toll noonu ci sëñ Cheikh Mbacke. Waaw, loolu ko kon loolu mu pasté bu moo ko mayoon loola. Ba ci sëñ Mbacke Soxna Lo mii sax moom boo ko mosaane sëñ Jaw, sëñ Jaw saa moom la ñuy daa teg moom. Ba ci moom sëñ Mbacke Soxna Lo ci boppam boo ko mosaane sëñ Jaw, mu sëñ Jaw man saa moom. Waaw, mooy moom it loolu la woon, Pastef rek, Pastef boobee mu amoon ci sëñ Cheikh Mbacke ak bëgg gëm ko bëggoon, loola moo ko may loola, loola moo sax ba nëgëni. Waaw, kon Pastef moom mooy li am solo. Kon nan góorgóorlu ci Pastef rek. Looy bëgg daal moom, ci looy bëgg daal Pastef la koy may. Sëñ Tuubaa moom li ma waxoon léegi rek, mi ngi fépp. Sëñ Tuubaa moom mi ngi fépp, ñëpp la yemal, waaye Pastef rek mooy tax nga am ca la nga ca bëgg. Waaw, kon màggal gi nag moo tax lu mat a fonk la, ndax Baay Sëñ Jaw kat moom màggal bu ma saa ñëw fu mu ko fekk ci àddina, lu mu mas a ne dana ko bàyyi te ñëw. Bu dee dugg sareet dana ñëw, bu dee war fas dana ñëw, Bu dee dugg oto dana ñëw, fu mu ko mën a fekk daal dina ñëw fanaan si fii. Waaw, ndax boo ko wax mu ne ah, Cheikh Moustapha kat nee woon na bisu màggal gii de képp ku fanaan si Touba wàcc nga, man maa des. Nee na loolu Cheikh Moustapha daan wax, képp ku fanaan si Touba ci bisu màggal gi wàcc nga, man maa des. Kon nag ñun, mu ne kon nag ñun ni ñuy def mooy nan fexe di wàcc rek Cheikh Moustapha di des, ndax Cheikh Moustapha moom mën na wetam moom ak wetam mën na ko. Ndax ñun ne gannaaw mënuñu suñu wet, nan fexe ba noonu guddi gi fu mu nu mën a fekkati bu ñëwee rek nan fanaan ci Touba, bu ko defee ñun ñu wàcc, Cheikh Moustapha des. Waaw, kon loolu lu am solo la, bis bu mat a fonk la, ndax moom ndigal rek, ndax ndigal moom day loo xam ne lu am solo la. Te dañoo wax ne Sëñ Tuubaa ci bopp moo wax ne bis bi mooy bis bi nga xam ne mooy bis bi gën ci ay bisam. Waaw, yow ma moo ñaan Yàlla na ko ij'al ayyaami xay, xaw ma nu ko waxee de, ij'al xayra ayyaami yawma alxaaka. Waaw, loolu Sëñ Tuubaa waxoon, daa waxoon ne ko ij'al xayra ayyaami yawma alxaaka, na nga def bis bi gën ci samay bis, di ñaan ko Yàlla defal bis bi gën ci samay bis, muy bis bii ma daje ak yow. Te bis bii ci la Sëñ Tuubaa daje ak boromam, ndax ci la fanaan seen ci Tuubaa gi. Kon bis bi mooy bis bi gën ci bis Sëñ Tuubaa yi. Bis boo fi dégg ñu siy tudd Sëñ Tuubaa ak lu bis ba rëy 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 rëy, guddik tey gi mooy bis bi gën ci bis Sëñ Tuubaa yi, moom mooy bis bi ci gën. Kon ñu fonk guddi gi bu baax, fonk bis bu baax, te xam ne lu ci waay def ci lépp lu baax sa bopp rek nga ko defal. Waaw, loolu moom na bay ba ñun ñëpp ñu maase ci góorgóorlu ci baax rek. Nag xam naa wax ji moom du mën a bari, du mën a kii, ndax moom dama mënut a wax moo tax. Waaye nag jërë ngeen jëf rek, yéen ñi xam tam yéen taxaw bis ba bis bi mel ne war a mel. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm te di leen dolli baax ñaax ngeen gën a góorgóorlu ci bis bi, ndax bis bi moom lépp lu ci waay sàkku da nga ko am. Loolu moom Yàllaa koy def ba noppi. Waaw, bis bi la boo xam ne moom Sëñ Tuubaa ci boppam boromam da koo teg foo xam ne tegu fa kenn, borom da koo gërëm ba lépp li mu bëgg, lépp lu bëgg àddina àllaaxira rek sëñ saa borom defal na ko ko. Te bis bi mooy bis bi gën ci ay bisam. Kon bis bi ci la ñuy sàkkoo ñun liñ bëgg, ci bis bi lañ koy sàkkoo. Na ñëpp takku, na ñëpp laxasaayu, na ñëpp góorgóorlu, jàng alxuraan, jàng xasaayid, jaamu Yàlla, sikru laay, lépp daal lu wax lu waay xam ci lu baax na ko wax, na ko def rek. Bu ko defee incha Allahu taala nit lépp luñ bëgg ñun danañ ko am, ndax sëñ bi moom am na lépp, mën na lépp, te Yàlla jox na ko lépp. Waaw, ndax ba mu ne magasin yi saa borom yi nga xam ne moom la saa borom am, magasin am yëpp saa borom jox na ma ko, ubbil na ma magasin yëpp. Xasaa'inu rabbi futihat li wasaasat li xayri asa dunya wa uxra wa barsaqu. Loolu Sëñ Tuubaa wax, magasin yi nga xam ne moom la suñu borom am, ci magasin yi nga xam ne moom la Yàlla am yëpp ci lu baax, magasin yooye Yàlla ubbil na ma ko man Sëñ Tuubaa, ne ma magasin yaa ngi noonu, lool li ma amee ngi nii, wan ko lépp nag, li ma am ngi nii, jëlal loola ci soob. Sëñ Tuubaa dugg ci biir magasin yi, jël ci la ko soob mu jox na ko. Ndax Sëñ Tuubaa ñun dong la am, amul leneen. Sëñ Tuubaa amul keneen ku dul ñun murid yi, ñun murid dong la am. Kon nan sant bu baax te góorgóorlu ci bis Sëñ Tuubaa yii, góorgóorlu ci bu baax, lu ci waay mën daal ci lu baax na nga ko def, lu ci waay xam ci lu baax na nga ko wax, daa defar rek. Bu ko defee sama borom yàggal Sëñ Cheikh Diaw, yaa yàggal ko fi, ñu yàgg ci gannaawam, yàgg teel bi yëpp yàgg ci gannaawam, ñu yàgg di liggéey sëñ bi rek. Waaw, yàgg liggéey sëñ bi, yàgg liggéey sëñ bi moom yàgg a jëriñu rek. Waaw, kon Yàlla sama borom a defal ak njub, Yàlla sama borom xëy na ci lu baax, Yàlla sama borom xëy na ci liggéeyal sëriñ bi, ci barke Sëñ Tuubaa, barke Cheikh Moustapha. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.